Ki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi fii ci buntu kër jàmbaaru lislaam ja, Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Sunu jataay bi, bu ngeen gisee kilifa yi di njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada ci njiital Sëriñ Mamor Mbacké, dañuy teeru nag gan gu mag gu mat a teeru, Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Jéegoom yu njëkk ak tànkam yu njëkk gannaaw bu mu dajeek njabootug Sëriñ Tuubaa gi ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada gi la njëkk a jóg di nemmeeku si njabootug Cheikh Mouhamadou Mourtada. Sëriñ Mamor woo njabootug Cheikh Mouhamadou Mourtada gépp nag ñu ñëw teeru, teral, tatagal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy xaar ci diir bu gàtt, di Sëriñ Mountakha. Daanaka jataay bi, mbooleem njabootug Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëpp ñu ngi fi, mbokk yi. Muy lu am solo, muy lu am rafet, muy tànk yi xalif général des Mourides Sëriñ Mountakha njëkk a yëkki. Fan la jëm? Kër Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kan lay fekki? Sëriñ Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak njabootug Sëriñ Mourtada gépp. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci biir, mbokk yi, ngeen àndandoog ñëw dundandoog ñun xew-xew bi nga xam ne yoon wi dina ko téye, l'islam dina ko téye, histoire dina ko téye. Tey jii ci àjjuma ji, incha Allah, tànkam yu sell yi yu jekk yooyu nga xam ne mooy tànki Sëriñ Touba, kër gii la njëkk a ñëw, muy kër jàmbaaru l'islam jooju nga xam ne lu ne liggéey na ko ci yoon wi, muy Cheikh Mouhamadou Mourtada. Delloo njukkal, mbokk yi, mënoon a gën a rëy loolu, waaye mu ngi fekk ci koo xam ne nii toog na toogaayu Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacké. Incha Allah, ci kanam tuuti rek ñu ànd ak yéen dugg ci biir kër gi.
Mu di ko jéego jëm si ci Sëriñ Mamor mii. Dafay loo xam ni dafay loo xamante ni da koo yàgg nisër lool Ngir xeeb aw doxinam.
Xalaatoon nag ni.
Mu xalaatoon nag ni.
At mu ne.
At mu ne.
Dama koy tàmbalee ci kër gu mag ki jiitu.
Daf koy tàmbalee ci kër gu mag ka jiitu.
Toftale ko ci at mi.
Toftale ko ci at mi.
Muy loo xam ne.
Muy loo xam ni.
Jubluwuma ci dara.
Jubluwu ci dara.
Lu liggéeyal sëriñ bi.
Lu may liggéeyal Sëriñ Touba.
Li ma doon liggéey dama ko xeeboon.
Ndax nee na moom day li mu weesu lim ci liggéey daf koo xeeboon.
Daaw laa ko tàmbali.
Daaw la ko tàmbali.
Maa ngi ko tàmbalee ci Ahmad Maxtaar.
Nee na mi ngi ko tàmbalee ki ci ki toog toogaay bi Cheikh Moustapha di Cheikh Ahmadul Makhtar.
Jubluwuma ci dara nag loolu.
Nee na jubluwu ci dara nag lu dul.
Jóg.
Jóg.
Ay jéego yoo xam ne.
Jóg jéego yoo xam ni.
Sëriñ bee tax.
Sëriñ bi rek a tax.
Muy siyaare.
Nee na muy jéegoy siyaare.
Ci ki nga xam ne.
Ci ki nga xam ni.
Moo fa nekkal.
Moo fa nekkal.
Kenn ci waa kër sëriñ.
Kenn ci njabootu Sëriñ Touba gi.
Waaye bii daaw laa ko tàmbali.
Nee na waxtu wi daaw di la ko tàmbali woon.
Tàmbali ko ci Ahmad Maxtaar.
Tàmbale woon ko ci sëñ Ahmadul Maxtaar.
Doon ko toftale nag.
Doon ko toftale nag.
Ba weer wi weesu.
Ba weer wi weesu.
Moom la sëriñ bi moomoon.
Moom la sëriñ Mamor mi moomoon.
Daa waroon a jóg jéego ay jéego yoo xam
Ci la waroon a jóg jéggi ay jéego yoo xam ni.
Ne ñëw rek siyaare ko.
Ñëw ziyaare ko.
Ngir Cheikh Ahmadou Mokhtar.
Ngir Cheikh Ahmad Mouhamadul Mourtada.
Loolu rek laa ci jublu woon.
Nee na loolu rek la ci jublu woon.
Du ma nangu.
Nee na daf dul nungu.
Ñu def ci lenn.
Ñu def ci lenn.
Lu kaasu ndox.
Lu dul kaasu ndox.
Kaasu wala kaasu kafe.
Wala kaasub café.
Loolu rek moo waral jéego.
Loolu rek nee na moo waral jéego yi. Nee na loolu rek moo waral jéego yi. Nee na loolu nag dadul ñàkk. Ndeysaan, nee na kon
Dong dong jéego yi.
Sëñ bi nee na loolu dong mooy jéego yi de.
Ginnaaw ci weer bi laa ko tàmbali.
Nee na ndagam ci weer wi la ko tàmbali woon nag.
Nii la ko Yàlla dogale.
Nii la ko sunu Borom dogale.
Dama koy daal tàmbaliwaat.
Nee na daf koy daal di tàmbaliwaat.
Tàmbalee ko ci Ahmad Maxtaar.
Tàmbaliwaat ko ci sëñ Ahmadul Maxtaar.
Ci weer bi ndax laa ko ci premier laa ko tàmbali woon.
Nee na ci weer wi ndax ci premier la ko tàmbali woon.
Lii Yàlla dogal moo ginnaaw du génn weer bi rek baax na.
Waaye nee na ndagam du génn weer wi rek baax na.
Boo jógee fii boo dama dañ ko boole woon ci jéego yi, waaye moo waxtaan rek sëñ Moussa ak sëñ Moussa la këram bu fi xajee rek ak parce que jaari fa, bu ci xajul nag ñu def ko yoon balaa weer bay jeex.
Incha Allah bi Mbakke.
Baax na, jërëjëf.
Kon ñu teewlu ay kàddu Sëriñ Mamor.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziyaar bu baax, man ak njabootu sëñ Mourtada. Sëñ Fallou ngi nii, sëñ Bachirou ngi fi ak mboolem sunu ay rakk. Li taxit ma wax leen ko dafa jàmp, ndax sëñ Moussa moom ma ko wax biig ci guddi ne ma dangaa bëgg a ñëw ci kër gi. Sa ñëw ci kër gi nag, ku ne xam na ne boo ne noo la fi indi yi tamit, xëy na da nga koo xoole ka nga fi daan fekk muy sëñ Mourtada tam jox la cër boo xam ne yéen a ko seq. Waaye ku ne xam na ne nun sunu jëmm yii warul jar nga jóg, ndax ba nga jàppee ne kenn nga it, xëy na booba xamoon nañ bu baax fa nga féete ak fa nga taxawee ak sa tolluwaay ci sëñ Touba. Bi nga nekkee sëñ Touba it, loola yoon wa moom wóor nañu ne bale woo ko, faxasoo ko, jàddoo yi dellu ca, da ngaa fa def la caa fekkoon. Loolu yi tamit dégg nañ bu baax sa waxtaan démb, muy loo xam ne ci tubaab feuille de route lañ koy wax. Ku ne xam na ne la nga ca wax, ku la déglu xam ne lépp nga ci biir. Waaye nag ndokk bi nga xamee ne du loo sos, daf la caa fekkoon. Loolu it njaboot gaa ngi ne ñëpp a ngi ci sa ginnaaw, lépp looy digle noo nga ca te doonu fekk ci looy tere. Loolu yi tamit dañ cey bëgg, ndax kilifa kenn mënu koo ñàkk. Waaye nag sawar ci kilifa ga doon sa kilifa nag, ku ne yaa koy xamal sa bopp, te sawar nañ ci nga doon suñ kilifa, ndax duutunu ay xale te Yàlla dimbali nattoon nañu tamit lu jaar ci sunu kanam nu xool ko settantal ko. Kon loolu yaa ko yeyoo. Kon xale yaa ngi fii, sëñ Fallou ngi nii, sëñ Bachirou mi nga xam ne mooy sunu ambassadeur ci yow, xëy na nag nga di ko téye mu di fa toog ndax day faral di tukki. Waaw, waaye ñi ci des ñëpp ñi ngi ci bitti, xam naa bu ñu duggee ci biir ñoom ñëpp dañ leen nuyu. Li ci des it mooy noo ngi nii ci sa ginnaaw. Waxtu wu nag li ñu lay déggee sa wax nag lu baree ngi ci biir, ndaxte ku dégg wax da nga xam ne noppal nga ñu bare.
Te itam sonal nga itam ñu bare, ndax bu fekkente ne fa nga nekkoon démb ñëpp xam la fa, léegi da nga caa bëgg a yokk, du yokk sax, wante da nga caa gën a dëgërlu, bëgg ku ne jàpp ca. Kon bu fekkente ne kon it bu dee am nooflaay amee itam, coono moom moo ëpp. Loolu yàlla na ci Yàlla yàggal, saxal la ca, may la ak wér ak kàttan. Ñu itam fañ la jàpp ne loolu la, mooy la nga wax rek, lépp loo xam ne jàpp nañ ne luy defar la wala luy fas nañ ci yéene nekk ca yow, te yow lañ ca nekkal. Lépp lu yàqit, luñ ca déggit ak luñ ca gisit, duñ la ca xaar. Maa ngi sax ñaan, ndax sëñ Moustapha Lakaram sunu xarit la, waaye sëñ Moussa mii di sa jëwrin, dama la ñaan nga may ma ci tuuti rek, muy loo xam ne muy sunu intermédiaire, ndaxte bu demee lépp loo xam ne soxla nga ko, luñ ci dégg ak fu mu mën a nekk rek, ñun ñu nga ca biir loola. Li ci deset mooy li ma wax rek la, mooy fa sunu yéene lépp lu nu fu ñu fekk dara, ndax tamit sëñ Touba xam nañ ne moom rek nekk ci yow, te sëñ Touba ku ko wax mooy lislaam ju rafet, mooy lépp loo xam ne gis nañu ne luy doxee sëñ Touba wala mu di ko defee te du ci jubo dëppawut ak la sëñ Touba bëgg, loola duñ la ci xaar, dañ cey def lañ ca war a def wala ñu wax ko ca lañ ca war a wax. Waaye Yàlla seere na ne itam duñ ca weesu loola. Lépp lu ñuy waxit wala ñu di ko defee du génn cadre boobu, waaye luñ ca gis nag, fu ñu ca gisee rek, loola lañ cey def. Loolu tamit bu soobee Yàlla danañ ci fas yéene nag. Loolu nag mooy tax rek ma naan lépp loo dégg ci nu nit amuñu ci intermédiaire li ñuy waxee loolu wasaata, maanaam buñ waxee, boo déggee ñu ne wax nañu dara, woonu rek. Bu dee noo ko wax, ma ne la maa ko wax. Bu dee lu ñuy defit, ñu ne la ñoo ko def. La tax ñu wax ko ak la tax ñu def ko it, danañ la ko leeral, ndax noonu lañ jàppe ne noonu ngay doxee, te def naa moo lay noppalit nag, duñ la ñug ñugal la dara nag. Nag nu jéggal nag ci loolu, ndax léeg-léeg ñug ñugal it day xaw a, waaye bu fekkee am na luñ war a wax te mënuñu koo jàkkaarloog yow, ñug ñugal ko, ñu woo Moussa. Moussa nag, waaw, ndax xam nañ ne dëgër na, gëm na, te du bàqaar. Bàqaar nag wolof yi, xale yi xamoon nañ ko, bokku ci. La ca des it mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ nekk, mooy liggéey bi fi sëñ Mourtala bàyyi woon. Lu jëm ci jàngukaay yi yokk na mu baax. Fi mu ne li nga xam ne mooy Al Azhar ci boppam mat na 80,700 ci biir Sénégal ak ci yenn dëkk yi Europe, biir Sénégal, waaw, ci limu taalibe yi, waaw, 80,700. Am na Cameroun, am na Côte d'Ivoire, am na ci pays tubaab yi. Pays tubaab yi nag dañ ko tuddewul école, ndax foofu dafa am ay normes yu ñuy tabaxee école, ba tax na duñ ko ñemee lool, waaye dañ ko tuddee ay markaz thaqafi, maanaam centre culturel. Loolu mooy bare bi sëñ Touba ya nga xam ne kër yi nga xam ne sëñ Mourtada moo waxoon ne ñett la fa digle këri sëñ Touba, muy këru sëñ Touba, mooy këru lislaam, mooy na fexe ba ñett yi la leen digaloon. Taalibe bu fa nekk, taalibe bu ne am nga kër gooy jaar muy sa bunt. Daayira ba nga daan def di leen ko di ko yóbbal kooka, na nga ko feddali. Waaye nag ki fi nekkal sëñ Touba nag, na ñëpp dajawaat ànd mu nekk benn, ñu dajale loolu di ko yëtal ki fi nekkal sëñ Touba. Moo war a daayira sëñ Touba yi ci biti, moom moo ko digle woon. La ca desit mooy kër yi, mu ne kër yi, kër sëñ Touba dul fu ñu tëdd ak a nelaw, wante barab la bu ñuy jaamoo Yàlla, ngeen di fa wax seen soxla, ngeen di fa def, di fa yare xale yi. Loolu moo tax barab yooyu ñu def ko ay jàngukaay école. Am na New York, am na France. Kër yooyee tamit fenn fu ci nekk moo jëloon alalam jiitalal ko ca. Loolu tamit këru sëñ Touba rek la, amul dara lu ci nekk ci turam wala lu ma sa xalaat sax la. Kër yi ci bit yii sax xale yi yore fii sax, sëñ Fallu ñoom a ngi fii. Kër yu ci bari kenn xamul noo koy def, ndax da koo deful woon ci turam te am ay jafe-jafe. Loolu mooy liggéey li ci desit mooy ba mu demee at ma ca sës, yow la sëñ Saliou wax ak sëñ Alaaji Baara ngeen tegal ma université. Université boobu tamit man maa ko sos. Li ko tax ma sos ko tamit, bi ñu jàngee ba am ay baccalauréat, xale yi ñu gis na njàngum bitti mi ci njàngum mu kawe mi amoon na jafe-jafe, ndaxte xale yi dañoo demoon ñëpp ñëw tàmbali di soppeeku. Bi ma gisee loolu nag, te état Sénégal mosul woon reconnaître jàng mu mag mi ci wàllu diine, ma ñaan leen ci ñu nekk di ca liggéey ak ñoom nag, liggéey bu jafe nag, ba ñu nangu ko. Biñ ko nangoo nag, yaa tegoon xeer wi. Li tax bu Daaru Alim bi itam, li tax mu mujj, état Sénégal moo nangoogul woon lañ fa war a jàngale. Waaye ñun tàmbali nañ université bi mën na 7 at. Am na ci 12 nit ak ñaar, am na ci 12 nit ak ñaar yoo xam ne tey jii Ñi ngi ay Allemand ñoo leen fi jële, ñu ci génn ña nga Ouganda. Ñoo defar, am na ci ñoo xam ne ñoo defar tapis bii dem ci aéroport Diass bi, ñoo ko defar. Am na ci ñoo xam ne ñoo leen yóbbu Mauritanie, am na ci ñoo xam ne fi ne ña nga Ouganda di liggéey, parce que dañ cee génne. Dañ cee génne, jàng nañ seen bac, defaat 3 at ba génn ci. Kon université bi du projet luñ tàmbali la bu yàgg, waaye jàngu université nag moo yombul, dafa am ay étapes. La ca desit muy agriculture, ñu ngi koy defee Bambey. Am na 18 nit yoo xam ne ñu ngi kër Samba Kane def seen stage, nga xam ne dañoo war a génn ñoom itam ci loolu. Loolu mooy université bi. Li ci des mooy li ñu def Daaru Alim nag, li taxoon mu yeex mooy dafa am ay sart ci njàng mu mag bu dee jëm ci diine, waaye état bi itam nga santal ñu président Macky, parce que ndaxte ginnaaw Yàlla ci la ñu wax ba mu nangu baccalauréat arabe bi. Waaw, ci loolu ñoo ci waxante ba mu juboo ci, ñu soog ko nangu, ñu soog ko nangu reconnaître bac arabe bi. Biñ ko nangoo tamit, université bi mu nangu ko ci ay sart nag yoo xam ne état, ndax université tamit dafa am ay conditions yoo xam ne mooy tax état mën ko nangu. Yàlla def ñu def ci lépp nag. Ma tudde ko itam Cheikh Ahmadou Bamba. Maa waxoon nag ne Azhar turu naar la, Azhar la, waaye lu mën a xew sëñ Mourtala la. Kon mooy njàng mu ndaw mi. Li nga xam ne nag moo yeyoo njàng mu mag mi, te njàng mu mag am dimension ci àdduna bi boo xam ne turu sëñ Touba moom la gën a yelloo. Moo tax turu Cheikh Ahmadou Bamba boobu ma jox ko ko. Dama cee fay xaalis nag. Mooy bii moom moo jur Dakar ak Ndaam ak fii ci Touba. Am na bu nekk Ndar, liggéey nañ ko ba noppi. Tourisme lañ fa bëgg a jàngale. Kooku itam 175 million la, la ca ëpp président moo ko jox. Ñaanu ma ko ko nag, ndax mbooleem li ci nekk nag maa ko def ci sama doole, ci li ma jublu ci wax boobu nag. Yëfi naar demu ci, yëfi tubaab demu ci, détourné wu ma tam alal yu jëm ci sëñ waa kër sëñ Mourtada, sama yëfa. Loolu wax ji nag, jéggal ma waxin wi, waaye dafa mat a leeral. Waaw, du alali naar, du alali tubaab, du lu ma détourné ci njabootu sëñ Mourtada tamit. Maa ko liggéeyal sama bopp, te loolu itam dama ko fi bëgg a bàyyi ba àddina tukki, ba bu ma fi nekkatul sax loola day wéy. Loola mooy liggéey bi nga xam ne moo nekk ci université bi. La ca des mooy yooyu la, mooy Dakar ña ngi fay jàng, Bambey ña ngi fay jàng, fii ci Daaru Alim li taxoon muy lu jàng ci diine ak lu jëm ci nit ak lu jëm ci civilisation yi. Loolu nag état bi daf ci xawoon a am lu mu ci xalaat, mais nangu na ko léegi. Moo tax nag ña ngi koy àggale. Fas nañu yéene it bu noppee, ginnaaw yaa ko tegoon, bu fa taxawee sa tànk rek ñu nga ubbil ñu ko, ndax dañoo bëgg, ndax état bi jox nañu 1000 étudiant. At mii am na lu jóge 1000 étudiants yoo xam ne état Sénégal moo ko orienté université Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba yooyu tamit nag wax naa ne maa ko jënd, ndax dafa amoon ñu ko jëloon fay ci seen xaalis pour sëñ Saliou waxoon leen tur wi, ñu doon ko ubbee université tubaab. Ba ma waxee ne université Ahmadou Bamba la, ñu ne ma mënuloo ko def parce que dafa am ñu ko jël, te état noonu lay protéger, boo xasee jël benn rek kenn dutu ko nangu. Loola moo tax ma jubóog ñoom ba fay leen xaalis, ñu soog maa jox tur bi, mooy université Ahmadou Bamba. Sa tur woowu yi tamit Yàlla def na fu jëm ci ISESCO, mooy union bi nga xam ne mooy université islamique ci àdduna yëpp, membre laa ci, bokk nañ ca, muy 300 université ci àdduna bi ak 20 ak lu topp. Loolu mooy njàng mu mag mi ak njàng mu ndaw mi. Li ci desit mooy lépp luñ ci ndaw mi itamit lu nu am ña ngi koy, te nii ma la wax it la ñuy amee. Dafa am ay jumtuwaay yu ma amal sama bopp di ca liggéey, la ca jógee moom laay defee loolu, ndax damay bañ bu dee tubaab wala naar suñ ca dugalee seen loxo, su yàggee ñu bëgg caa dugal seen loxo. Loolu laay daw, te sëñ Touba doy nañu ci lépp nag, yàkkamti wuñu ci, tiituñu ci tamit, na nga ca def fa mu toll ba liggéey ba fii la toll ci wàllu googu. Loolu daal sëñ bi nga jéggal ñu, xëy na gudd na, la ca des mooy loolu rek wax ji xëy na, waaye lii tamit li ci des nag sa yëfa fu ñu nekk daal xamal ne yaa nu fa bàyyi, ndax amuñu, gisuñu lu ñu xam. Moo tax nag bu ñu gisee lu ñu xam dañ cee téye. Ñu baal ñu nag ci xaw koy njama-njama, ndax loolu suñu bindi na, waaw, suñu doxee na, lu ñu xam dañ koy wax, waaw, lu ñu gis, lu ñu gëm it dañ koy wax rek, waaw. Waaye doonu dégg mukk nag ci yàq. Lépp lépp loo xam ne nag mi ngi yàq, du danañ ko def, danañ ci jéem a def lañ man wax ko ca. Lu dul defar it nag duñ ci ànd moom kenn, te duñ Yàlla defee nag benn nit it nag ci àdduna boo xam ne jaral na nu ëmbal ko dara te gisuñu lu tax ñu def ko ci déglu sëñ Tuubaa, duñ ko def. Loolu yi tamit Mbàkke nga xamaale loolu, kon nga jéggal ñu bu baax.
Mbooloo mi nag nangu leen ñaan, te bu sëñ bi jógee nag ngeen toog ci biti. Egg leen suuf te tàllal.